Am na bis ci njaareem Sëriñ Tuubaa xaada lahoo law maxtaara lahoo dégg koy jàng salli ala laysin shafa bi yawmi badrin iswafa maa shihaabil xunnafa bi hadihil muhasami, mu ni bërët wax ni nañu ko woo mu ñëw. Sëriñ bi ni ko loolu ku ko wax? Mu ni ko ci sa xasida gu ñuy wax jës bu laa ko gise. Sëriñ bi ni ko dama yaakaaroon ni daa am ku wax yonante bi sallallahu taala alayhi wa sahbihi wa sallama lu raw li ma ko wax, mu bëgg a laxasaayuwaat. Siiw na, seetal loolu. Mel na ni dañu nettali itam lu mel nii ci ni'mal nabiyyu wa rasul, ni'mal lasi jaada bi suul lana bi rabbihil jamil min dikrihi wa laqami. Waaye li ma yaakaar mooy ñaari nettali la yu bokkut, ndax sëriñ bi moom saa su masa dégg dara ci xasida daana faral di soppiku lool. Li ëpp ci ay waxam itam day mel ni li ko daan waral mooy mu dégg ku jàng dara ci mbindam yi. Sëriñ bi nag xaada lawoo law Maxtaar lawoo dañuy wan melow murit ci ay jëfinam ak ay waxinam, moo tax mu def nii. Waaye wóor na ni ko kenn mënta wax li mu wax ci yonante bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallam, wallahu aalam.